Indil benn dossier boo xamante ni mu ngi commencé viral depuis démb, di benn publication boo xamante ni dafa ñeel woykat bi di wuyo ci turu Coumba Gawlo Seck. Benn sortie bu mu def di wax rek ni dafa am ñoo xam ne dañ koy tudd ci coowal trafic de visa. Loolu nag dafa bëri ay plateforme yoo xamante ni ay activistes lañ bokk ci parti politique APR wala Benno Bokk Yaakaar, seen i jegeñaale, ñu daal di koy légender ni ñu ngi song Coumba Gawlo, c'est à qui le prochain tour, kan la ñu ci teg après bu ñu jógee ci moom Coumba Gawlo Seck. Mais avant may dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk cëslaayu vidéo boobu dëgg ak ci ban contexte la ñu publier vidéo bi ak ci ban date la ñu ko publier, damay bàyyi ngeen déglu vidéo bi, li nga xam te ni Coumba Gawlo Seck wax na ko, ma door a dikkaat ak yéen wax leen contexte bi nga xam te moom la ko waxee woon, contrairement ak publication yi nga xam te ni yenn page Facebook yi ñu ngi koy def. Ma ànd ak régie ñëwaat.
Ndax nit pour nga wax ni am na problème bu ni mel, dangay wax problème am lan la. Bu fekkee xam nga ko, ma xam ni kooku xamul li muy wax. Te it gannaaw man artiste international la, nekk ambassadrice des Nations Unies, cinq institutions onusiennes, et je pèse bien mes mots. Te képp koo xamante ni daf may fal may nekk ambassadrice de bonne volonté am, li ñuy wax goodwill ambassador, dinañu def enquête 2 at xool man may kan.
Kii vidéo bi ngeen gis woykat boobu noonu di Coumba Gawlo Seck def ko, mu ngi ko defoon ci 9 fan ci weeru février 2020. Donc vidéo bi ça date de 2020, vidéo bu yàgg la, nekkul lu bees. Jamono yi nga xamante ne nii Coumba Gawlo mu ngi def vidéo bi, gis ngeen ko noonu, date bi mu ngi feeñ ci chaîne YouTube am, ndax ci chaîne YouTube am la ko publier woon. Fekk na jamono boobu noonu mu ngi à l'étranger, dégg kon benn information boo xamante ni xewoon na fi, am ay nit ñoo xam ne dañ leen doon tuumaal ci njaayum visa, am journaliste yu ci bindoon ni yenn ci artistes yi seen business jaay visa daf ci bokk. Kon ba tuddaale ci turam moom Coumba Gawlo Seck, ci jamono joo xamante ne nii moom mu ngi à l'étranger, mu génn daal di def vidéo boobu noonu, posté ko ci page Facebook am. Comme ni ma leen ko waxee sànq, mu ngi xewoon 9 février 2020. Ni ki démb ba léegi nag am na ci ñoo xamante ni dañuy woowee seen bopp ay activiste, ay influenceurs, te nekk ñoo xamante ni ku nekk xam na seen obédience politique, fan lañ gën a féete, di ci nguur gi nga xam te moom moo fi bàyyi ko woon, teg benn stratégie de manipulation pour gëmloo nit ñi que ni vidéo boobu vidéo bu bees la. Niki ci fan yii ñu génn nii ci la ko soxna si daal di publier. Ba tax na ñoom nag li ñu ci jublu mooy gëmloo askan bi ne leen nguur gi fi nekk jamono jile dafa tàmbalee di noot ay nit ñoo xamante ni xëy na bokkuñu ak ñoom gis-gis, ànduñu ak ñoom, faraluñu leen. Boo xoolee commentaires yi ci page Facebook yu bëri yoo xamante ni publier nañ ko fa, dañu commencé di wax ni kon Sénégal ci jaay doole gi la toll. Képp koo xamante ni ànduloo ak nguur gi wala nga waraloo ak ñoom gis-gis, danañu la noot, danañu la sàkkal pexe. Ba tax sax ñu ci bëri ci ñoom di samp laaj naan bu ñu jógee ci Coumba Gawlo ci kan la nar a dem. Donc doon leen wax rek ni vidéo boobu noonu nekkul vidéo bu bees, du ci 2025 bi ñu nekk, du sax 2024, mais 2020 la. Te li nga xam te xew na fi yëpp ci wàllum politique, ci ay fitna, vidéo bi bi muy am fekkagul lu ci bëree bëree bëri ci fitna yooyu am ci làngu politique gi. Donc ñi nga xam te ñoom ñoo ko def, publier ko, génne ko ci contexte am, waaye tamit dagg ci un bout, maanaam benn partie bu ndaw a ndaw ci vidéo boobu noonu, jubliwuñu ci dara lu dul manipuler li nga xam te ni moom moo di xelu askan bi. Li koy firndeel nag du lenn lu dul politique moo toll foo xamante ni ci penc mi ku ci nekk rek da ngay jéem a dem ci manipulation. Te ñi nga xam te ñoom ñoo fare ci kujje politique gi, dafa bokk ci li ñuy gën a investir jamono jile mooy manipulation. Naka la ñuy fexe ba gëmloo ñu bëree bëri ci askan bi ne ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi, démocratie bi ñu doon woote, bëgg réew mi ñu doon woote, jub jubal jubbante gi ñuy woote, nekkuñu ci lool, dañu nekk ci ak nooteel. Mooy képp koo xamante ni bokkul ak ñoom gis-gis, ñu faagaagal la, jaay la doole, nasaxal la. Gis nañ li nga xam te ni xew na jamono jile ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes, ay nit ñoo xamante ni dañ leen di topp, jàpp ni dañu def njuuj njaaj, ñoom ci seen bopp sax weddi wuñu, parce que gis nañ ci ñoo xam te ni ñu ngi dem sax di jël seen alal bëgg koo tayle, bëgg ko tey joxe garantie pour amuk afiya. Donc ñooñu weddi wuñu li nga xam te moom lañ leen di toppee, mais toujours dans une logique de manipulation ñu ngi continuer di gëmloo askan bi ne kon nguur gi fi nekk ci jaay doole la nekk, ci fuqati li nga xam te moo nekk ak yelleefu doomu aadama yi la nekk. Malheureusement nag ñun du ñu topp information ba mu sës. Ñaare bu ñu joxee benn information rek dañu koy consommer, dañu koy gëm, te du ñu dem xooli li nga xam te moom moo nekk source bi, wala itam ñu jéem a consulter sax Ki nga xam te ni moom lañ jàpp ni moom mooy auteur information boobu, parce que am na ay site d'information yoo xam te reprendre nañu vidéo bi, yaakaar ni lu bees la, yaakaar ni ci contexte bi, ci jamono bi ñu nekk la ñu ko publier, alors que mënoon nañu def vérification dem, parce que YouTube, pour nga vérifier yenn information sur internet sax yomb na. Suñu tapé woon rek Coumba Gawlo polémique visa, dina leen indil ba remonter leen li nga xam te ni moo nekk date bi nga xam te moom la ñu publier woon boobu lépp information, parce que lépp loo xam te mës nañ ko publier rek mu ñeel mot clé yooyu nga xam te def nañ ko ci moteur de recherche yi, dina leen remonter. Bu ñu remonter, dinañ gis ba gis information bi fa nga xam te fa la jógee, date bi nga xam te moom la ñu ko publier woon, mu nekk le 9 février 2020 au lieu de 2025 bi nga xam te moom la ñu nekk. Bu ko defee, yow mi consommer information bi, yow ci sa bopp di nga mën a xam ndax lii dëgg la wala du dëgg, di nga mën a xam aussi ndax lu bees la ou pas. Donc loolu mooy li nga xam te ni yenn ci ay influenceurs politiques nekk ñoo xam te fës nañ ci réseaux sociaux yi ba pare tamit amuk péete nekk ci kujje gi, ñu ngi koy def jamono jile, mu nekk manipulation. Gis nga li nga xam te ni tey bind nañ ko ci sunu site d'information xalaattv.net. Bu ngeen fa demee ci yenn information, da ngeen ko fa gis. Loolee lépp ñeel wàllum manipulation boo xamante ni nii ñenn ci kujje gi ñu ngi koy def jamono jile, mais dañu sukkandiku ci xarale yi nga xam te moo di lu demee ni Facebook, TikTok, Twitter, ay Instagram ak yooyu noonu, toujours rek pour di lëndëmal xelu askan bi, di leen gëmloo ay information yoo xam te ni nekkul. Donc loolu mooy li nga xam te ni indiloon nañ leen ko tey ci pàcc bu njëkk fact checking bi. Di leen wax rek ni kon vidéo Coumba Gawlo boobu noonu du vidéo bu bees, vidéo bu yàgg la, ça date de 2020, de février 2020. Donc du vidéo boo xam te am na ci 2025 bi. Activiste yu bëree bëri, ay influenceurs yu bëri yoo xam te nii la ñu fare ci kujje gi, publier ko depuis dem ba léegi, di ko partager, nit ñi di ko commenter aussi, di ci joxe seen avis, di wax lu leen neex ci mbir moomu le. Te nekkul vidéo bu bees, nekkul loo xam te lu récent la. Amul lenn loo xam te ni kon jotale na Coumba Gawlo Seck ak régime bi fi nekk. Amul lenn loo xamante ni pour le moment, en tout cas ci lu ñu xam, régime bi fi nekk war na ko mën a toppee Coumba Gawlo. Amul ak ñoom xaar ma yàlla, mu ngi ci ruqam di liggéey ay activités artistiques am, li que aussi li nga xam te moom moo nekk ambassadrice des Nations Unies, quatre organisations onusiennes ou cinq yoo xam te moom moo leen di représenter, continuer di def liggéeyam. Donc manipulation la, intox la, nekkul loo xam te ni lu dëgg la. Li ñu ci jublu du leen lu dul manipulation. Soxna Aminata Diané, loolu mooy li nga xam te ni tey indiloon nañ leen ko ci pàcc bu njëkk fact checking, vérification fait bi nga xam te ni kon yenn ci ay activistes ak ay influenceurs yëkkati nañu ko ni ki démb, te jubluwuñ ci dara lu dul manipuler li nga xam te ni moom moo di askan bi.
Aïcha Ismaïla, mu nekk lu am solo ci fact checking partie bu njëkk bi tey, moom la ñu ci daal di àndal. Mu nee naa leen saa su nekk lu ñuy bind wala ñu koy wax rek dafay daal di nekk loo xamante ni lu leer la, ndax moom jamono ji dafa daal di rek taxaw taxawaay na lépp di leer. Ginnaaw boobu, xam naa dañuy daal di jàll ak Boury Diakhaté ci deuxième partie fact checking, moom itamit ñu xool rek lan la ñu daal di indil ni ki tey.
Waaw, soxna Aminata Diané, aujourd'hui dañuy ñëw ci La Tribune parce que on a vu dans la revue de presse.